RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Vélingara Fulbe ak Sinthiou Xulata nekk ca Vélingara, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbirum liiru at genn wàll gañ fàtte Vélingara, enquête bi ma ngay wéy te am na juróom nit ñi ci gendarmerie tegagum loxo. Papa yi xale bi di sàkku ñu yaatal enquête bi bañ ko yemale si njaboot gi rek. Daa ngeen ko dégg moom Alassane Camara ci xibaar yi. Suñ naataanga Pape Ngagne Ndiaye ñi koy déglu ca sûreté urbaine, moom borom faram-fàcce ci TFM, ñu woolu ko ñeel émission boobu di émission mujj bi. Kàddu ñu ci yëkkati, daañu dem foofu la ca commissariat central bu Dakar fekk fa suñu ndaw Fama John. Feebar bu ñuy wax antivirus feeñ ca réewum Cap-Vert ci bateau bu jóge woon Argentine. Waa ministère de la santé di te dalal xel yi, nee nañu lépp luy matuwaay jël neen ko ngir feggu jàngoro jooju mu bañ a yegg si Sénégal. Kàddu yu njëkk yu maître Abdoulaye Tine gannaaw bañ ko tabbee démb ministre porte-parole présidence de la République, mu wax ne xam na liñ ko sas, dina def liggéey bi ak mat gu mat sëkk. Ay kàddoom ci xibaar yi. Tàggat yaram, football, demi-finale retour bu njëkk Ligue des champions tey ci ngoon lay doon, mu nar a dox diggante Arsenal ak Atlético Madrid. Caale ba Arsenal moo fekki woon Atlético, match nul ak moom 1-1, maanaam ku nekk benn but la dugaloon moromam. Daañu jeexale gis-gis, waxtaane tey njaayum xar mi ñetti ay bés laata tabaski ji, mu nekk li ci gën a fës netu ñuy ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop ak Aliou Ba ñoo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbir mu doy waar xew ca Vélingara, di nag liix bu toll ci at ak genn wàll boo xam te ne dañ ko fekk ñu faat ko ci dimanche ji. Enquête bi nag mi ngi wéy, gendarmerie ñi ngi fa, naka noonu tam police scientifique, ngir xool mi mu ne demee ak lu mën a xew. Fi mu tollagum ni nag am na juróomi nit ñoo xam te ne ña nga ñu tey garde à vue foofu la ca gendarmerie Vélingara. Leer yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Gendarme yi ñu ngi continuer di def seen enquête yi. Tey jii ci suba si, enquêteurs yi demoon nañ ci kër boo xamante ni jàpp nañ ni drame bi foofu la am. Équipe gendarmerie scientifique dem na fa pour def ay prélèvement, xool ngir mën a continuer gëstu yi. Papa xale bi ñu rey, convoqué nañ ko ci brigade de gendarmerie ngir auditionné ko. Juróom nit yoo xamante ni jàppoon nañ leen ci yëf yi jour drame bi, ba léegi nii enquête bi mi ngi wéy te bàyyiguñu leen. Fee nag mi ngi remonté dimanche, bébé bu amul 2 at lañ fekk ci toilette yi ñu rendi ko. Bu ñu sukkandikoo ci premier élément enquête yi, bébé boobu dañ ko rendi. Enquêteurs yi jot nañ gis paaka bi ñu njort ni moom lañ utiliser pour rey xale boobulee, ñu gis ko fu soriwul dara jéye bi fu mu am. Enquête yi ñu ngi continuer ngir xam daanaka naka lañ reyee bébé boobulee ci Wélingara. Ñi ñu njort ni daanaka seen loxo laal na ci, ba léegi ni ñu ngi ci gendarmerie bu Vélingara.
Mouhamed Ali mu baax des ci mbir moomu ak ki xam te ne mooy papay xale bi nga xam te ne dañ ko faat. Moom nag li mu wax moo di ne mbir yi war nañ ko gën a yaatal, enquête bi bañ a yem rek ci famille bi, maanaam njaboot gi, xool gën ko yaatal ndax fu nekk lu nekk mën na ci am. Dañuy déglu papay xale bi Alassane Camara ci jokkoom ak Mouhamed Ali mu baax.
Maa ngi continuer di am confiance ci enquêteurs yi gendarmerie nationale yi def liggéeyam ci wàllu woowule, waaye sama njort mooy que seen enquête yi ñu ngi koy concentré ci sama famille. Déjà juróom nit ñoo xamante ni ñoom ñëpp ci sama famille lañ jóge, ñu ngi ci brigade bi, ñu jàpp leen. Comprendre naa li nu mel ndaxte seen liggéey la, waaye lu ma bëggoon mooy itam ñu élargir champ bi, champ d'enquête bi, daanaka ñu yokk seen loxo xool feneen itam, ndaxte jëye bi mun na jóge ci sama famille, loolu bien sûr mun na am, waaye nag mun na jóge itam ci dëkkandoo bi wala sa keneen, xamuñu, ndaxte jamono neexul, ndaxte ku nekk gis na itam arme bi ñu njort ni moo ko rey, daanaka paaka bi fu ñu ko fekk mooy soriwul dara kër dëkkandoo yi. Kon investigation yi fu mu toll nii kon ci sama famille kese la concentré wu, mun na am risque peut-être ki def li nu mel mu rëcc daw. Lu ma ciy répété rek mooy que gendarme yi, d'accord naa ñu ngi def seen liggéey, waaye man su ma sañoon ma yokkal leen itam ñoom ñu yokk seen loxo, gën a xool gët itam feneen, xool fépp.
Min mayraɗo min perdi.
Mu nekkoon Alassane Camara di papay xale bi ñuy fàtte, liir bu toll ci 18 at, 10 at kon at ak genn wàll bu ñu faat foofu la ca Vélingara. Ay kàddoom kon Mouhamed Ali mu baax moo ko doon tekki. Des ci wàllum yoon ba léegi ak mbirum Pape Ngagne Ndiaye, moom borom faram fàcce ci TFM, ñu woolu ko sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar ci subaak léegi, jëm nag ci émission boobu ak kàddu yi ci yëkkati. Dañuy dem foofu la ca commissariat central, fekk fa sunu reporter Fama John ngir xam mbir mu nu mu demee. Kon Pape Ngagne Ndiaye ñu koy déglu jëm ci émission bi nga xam te ne moom la def di émission mujj bi mu seqoon ko ak maître El Hadj Diouf. Nag dafa yëkkati ay kàddu jëm nag ci mbirum Pape Malick Ndour. Dañuy dem foofu le kon jàppandi na ca commissariat central, fekk fa Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Lan leen mën a jàpp gum foofu le ca commissariat central ci mbirum Pape Ngagne Ndiaye?
Bala ñoo yaatal sax, ñu wax auditeurs yi xam nañu léegi li ñu toppee Pape Ngagne Ndiaye. Xibaar yi ñu jot nee ñu diffusion de fausses nouvelles lañ koy toppee ak lii di diffamation. Kon nag déglu gi tàmbali na sànq, ndax Pape Ngagne mi ngi yegg si ba 10 heures jotee ba tegal 35. Jokkoon nañu ak avocat nag, maître Aboubacry Baro. Moom nag dëggal nañu ni audition bi tàmbali na. Ci xibaar yi ñu jot it, nee ñu daal procureur de la République bu tribunal grande instance hors classe bu Dakar moo sàkku ab ouverture ci ab enquête ñeel journaliste bile. Décision bi nag, nee ñu mi ngi relevé ci instruction yi nga xam te ne jox na ko procureur général nekk ci cour d'appel. Nee ñu ab séquence vidéo bu gàtt bu jukkee ci émission bu mujj bu mu def, faram-fàccee diggam ak Maître El Hadji Diouf, di wax nag ci décision bi nga xamante ni jël nañ ko ngir yóbbu Pape Malick Ndour ca kaso ba. Ci la waxee nag ni lii Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaawam. Looloo waral nag tey ñu woolu ko. Kon nag ñu ngi fii ci commissariat central sûreté urbaine nga xamante ni makkaanam fi la nekk. Taskatu xibaar yaa ngi fii ngir ñëw couvrir benn wàll gi, beneen wàll gi indi seen soutien ci di Pape Ngagne Ndiaye. Bu weesoo nag taskatu xibaar yi, ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, gis nañu leen fii sànq. Ñi ki ay njiitu groupe Futurs Médias ñëw nañu ngir daal jàppale ci Pape Ngagne Ndiaye. Ñuy fàttali nag bi mooy ñaari yoon ñu koy woo ci biir rek 3 weer, moom Pape Ngagne Ndiaye. Kon ñu ngi xaar audition bi fan lay mujjee.
Jërëjëf soxna Fama John nekkoon en direct kon foofule ca commissariat central, ñi fay déglu Pape Ngagne Ndiaye borom faram-fàcce, di koy ñaanal Yàlla taxaw ko mu génn ci jàmm. Des ci mbir moomu ak kuréel yi saytu ak yelleef doomu aadama naka lan tam ñi yëngu ci wàllum politique, ñoom ñëpp àndandoo ñaawlu woolu giñ ko woolu moom Pape Ngagne Ndiaye. Dañoo gis ne loolu jalgal ci wàllum wax sa xalaat ci Sénégal. Seydou Nourou Ba. Seydou Nourou Ba. Kon nañuy àndal léegi jëm nag ci kuréel way politique yi ak tamit société civile di naqarlu woolu gi ñu woolu Pape Ngagne Ndiaye, gis ne day salfaane ak yelleefu doomu aadama ci réew mi. Ñu ànd ak ci Seydou Nourou Ba.
Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, ne xel mënul nangu ñu daal di convoqué di Pape Ngagne Ndiaye.
Toll nañ foo xamante ne nii seetlu nañ ne mu ngi concerné surtout képp koo xamante ne journaliste nga wala leader d'opinion nga wala acteur politique nga wala acteur de la société civile bu bokkul ak gis-gis nguur gi rek, ñu ciblé la, jël la, privé la sa liberté. Loolu mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu ëllëg. Lu ñu war a dakkal la ci biim réew.
Ana li ñu tuddee liberté d'expression tant que du ay saaga wala ay kàddu yu ñaaw? Loole le président Ligue sénégalaise droits humains di laaj di LSDH, mu ngay wuyoo Denis Ndour.
Démocratie dañu ne dafa am njëg. Njëg bi nag mooy yow liberté mooy li ci gën a nekk li nga xam ne mun nga ko dékku, muy liberté muy d'expression et de manifestation. Maanaam citoyen bi dafa am sañ-sañ wax lu mu xalaat, pardon, parce que kooku constitution day sart réew moo ko jox ci sart 8 ne ko am nga sañ-sañ nga wax li nga xalaat, waaye nag nga wax ko ci teggin, bañ a saaga, bañ a wax wax bu tegginewul, wax bu amul orma.
Thierno Bocoum di président mouvement bi di Agir dafa gis ne jamono ji moom ku amul njàqare yaa ko tey.
La liberté de la presse ñu ngi koy menacer. La liberté d'opinion ñu ngi koy menacer.
Te jàpp nañ ne nag contradiction la, ndax ñoom ñaar ñëpp tey, muy régime président Bassirou Diomaye Faye ak régime Ousmane Sonko, ñoom ñu bokk régime boobu, nekk ay adversaire ci biir régime bi. Ku si ne ci ñoom yaa ngi wax say partisans que justice bu libre nga bëgg, justice bu transparente, justice nga bëgg.
Pape Ngagne Ndiaye ñu convoqué ko gannaaw émission Faram Facce, invité woon fa kii di Maître El Hadji Diouf. Jamono ji kay lu ñu xaar mooy ana li waral ñu daldi ko convoqué.
Seydou Nourou Ba, 1h tegal 12 ca Cekkeen ak Mbayeen nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ju ñuy wax hantavirus feeñ ci waaxu Cap-Vert. Benn bateau nag bu jóge woon Argentine, foofu nag lañ ko gisee. Ñetti nit sax njot ne jàngoro jooju moo leen faat. Wante nag fii ci Sénégal, waa ministère de la Santé ñi ngi dalal xel yi, nee na nag yokk neen magut mag matuwaay yi ci port bu Dakar ak tamit ci béréb yi nga xam te ne frontière maritime la ngir fekk bu jàngoro jooju. Buñ sukkandikoo ci directeur de la prévention, nee neen sax xel mën naa gën a dal nee neen parce que bateau boobu jëm siwul woon Sénégal. Li ñuy déglu leeral yu directeur de la prévention, docteur Mamadou Ndiaye.
Bi information bi amee, dañoo jokkoo ak Organisation mondiale de la santé di saytu bépp feebar bi xew ci àdduna bi. Mais am nañu aussi Institut Pasteur de Dakar bi nga xam ne mu ngi saytu lu mel noonu. Mais xam nañu aussi avec île du Cap-Vert, mooy maanaam Cap-Vert, foofu la bateau bi nekk, mais bateau bi jotul dugg ci aéroport, ci port bi, maanaam dañ ko def en rade nekk. Mais Sénégal, li ci am solo mooy que ñun yëg nañu mbir mi, jël nañu ay dispositions. Ministre de la Santé wax nañ ñu jël ay dispositions. Am nañu service de surveillance épidémiologique aux frontières maritimes moo nekk port. Informé nañu capitainerie port autonome de Dakar, xam nañu mbir mi. Te ñun aussi am nañu ay procédures yi nga xam ne lu mel noonu su xewoon ci suñu port sax wala ci Sénégal, xam nañ ñu ko war a taxawoo. Donc loolu am na. Te aussi bateau bi, ci information yi ñu am, Dakar bokkul ci jëmukaayu bateau boobu. Donc destination Dakar bokkul ci pour donc, mais l'un dans l'autre ñu ngi koy saytu bu baax a baax. Feebar boobu mun nañu wax ne que day mel ni xeetu grippe, xeetu grippe bi nga xam ne nag nit def ko bokk, waaye nag mala moo koy wàll nit, surtout lu mel ni ay xeetu jinax, ay jinax ñoo koy ñi nga xam ne ñoo koy wàll nit ñi. Donc su dalee nit ki, da koy wax, da koy jox lu mel ni xeetu grippe wala xeetu sibiru boobu buy metti, cër yëpp ay bañ, ci yaram bi tàng, sonn, mun na am muy wàccu, mais surtout surtout mun na am ay complication. Complication mooy maanaam mun na jàpp roño bi wala mu jàpp lu mel ni xëtër bi. Nit ki mun na dem bay wàccu deret, loolu mun na ci nekk, wala aussi même tuur ndox mi mun na bañ a aw yoon, mu jox ko insuffisance rénale. Donc loolu yëpp nag mun nañu wax ne que ay réanimation moo ci am, amul traitement, mais nag sore nañu pour l'instant loolu.
Nekkoon docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ca ministère de la Santé. Des ci wàllum wér-gu-yaram, tey 5 fan ci weeru mai di bés bi ñu jagleel sage-femme yi ci àdduna bi. Ca diwaanu Kédougou foofu nag sage-femme yi tumurànke nañ fa lool, ndaxte seen lim moytul bu ñu xoolee liggéey bi nga xam te ne moom la ñuy xaar ci ñoom, di loo xam te ne nag askan wi ñu ngi koy métti lu di sàkk ñu gën leen a taxawu. Leeral Ibrahima Jabaxate.
Li ko jëlee ci département bu Salémata, jaarale ko fii ci Kédougou ba fële ci département bu Saraya, 83 sage-femme dong la région bi amagum. Te norme OMS yi ñu ngi sas sage-femme bu nekk mu suivre 300 jigéen ñi nekk en âge de procréer. Waaye fii ci région bu Kédougou, sage-femme bu nekk muy jël en charge 700 jigéen ñi nekk en âge de procréer. Buñ ko xayma, sage-femme bu nekk fii ci région bu Kédougou ëppale na ñaari yoon charge biñ ko sas. Diabou Sissoko mooy jiite kuréel bu ëmb sage-femme yi fii ci biir région bu Kédougou.
Triple bi ngay jël, te loolu mooy andi jafe-jafe yu bëri. Da ngay gis ci structure yi nit ñëw mu fippu mer dem, parce que dañuy ne sage-femme yi yéex nañ wala seen liggéey duñ jël seen liggéey normal, parce que li war a nekk ci sage-femme ci zone bi, loolu la ñu amul. Norme yi ñun jegewuñu ko sax.
Ci jamono ji situation bi jéggi na dayoo, rawatina nag sage-femme yi nekk ci zone rurale yi. Diabou Sissoko.
Da ngay gis sage-femme yi ñu yóbbu leen ci zone yoo xamante ne amul sécurité, wala ñu yóbbu leen ci zone yoo xamante ne dafa enclavé, yegg foofu dafa jafe. Da ngay gis sage-femme buy yegg saret pour dem faj, sage-femme buy dugg ci ay pirogue di jàll beneen dëkk pour dem faj. Xam nga loolu bu amul sécurité, nit ki du mun a toog, xelam du dal, day préférer ñibbi toog foo xamante ne Risque yooyu du ko am.
Fii ci région bu Kédougou, thème bi ñu jagleel Journée internationale de la sage-femme day wone ne rek matuwaay yi ñu war a jël pour wàññi bu baax a baax inégalité yi am ci paj mi, rawatina nag ci prise en charge jigéen yi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate, bu ñu jógee Kédougou dañuy dem ba Ziguinchor, rawatina ca Jabir, wax ci coowal suuf yi nga xam te dañ ko fay nemmeeku. Mbir yi nag mi ngi wëy, donte sax nguur gi bu yàggul jël na dogal ci wàllum lotissement yi, ñi ngi xool niñ koy doxalee, lépp tegu ci yoon. Teewul nag ba léegi ay coowal suuf mi nga am foofu la ca Jabir, nekk ci diwaan Ziguinchor. Lamine Ba.
Jafe-jafe yooyu nga xam nag askan wi yeewoo ca Jaabir ne nañ ñoo ngi koy nemmeeku ginnaaw ba ñu commandité ñoom ci seen bopp ab rapport bi nga xam ne nemmeeku nañ ci ay jiixi jaax yu bëri jëm ci wàllu yor leen li nga xam ne nag moo di suuf si. Malenu Jeeju moom moo yore seen i kàddu.
Mu am ay infrastructure yi nga xamante ni waroon na feeñ ci lotissement bi, gisuñu ko. Yemuñu ci loolu, loo yi nga xamante ni dañ ko lotissé woon ba pare, ñu ñëwaat encore di ko daggati. Bu ñu yemoon ci daggati bi sax mu tane, waaye dañ koy dagg di jaay ci quartier bi. Bu ñuy jaay ay loo, guddi lañ koy jaay, timis ak fajar. Loolu yëpp wone ay njuuj njaaj yi nga xamante ni mu ngi ci lotissement wu Diabé. Ñu gis ni ki modification yooyu ñu ci def, amul benn autorisation bu leen ko permettre pour ñu def. Loolu dina indi ay tolof tolof ci dem ak dikk ci biir quartier wu Jaabir, parce que ñooñu ñuy jox terrain yi dañuy tabax, te bu ñu tabaxee yoon yi la ñuy fatt, ndoxu yoon bi la ñuy fatt. Donc tolof tolof yi mu mën a jural quartier bi, kenn mënu koo naataab.
Ginnaaw bu ñu wonee askan wi jafe-jafe yooyu nga xam ne Jaabir mu ngi koy dund, mujj nañu amal plainte contre X ngir ñu mën a leeral li nga xam ne nag xew na ci yor leen suuf si fa nga xam ne nag moo di Jaabira.
Bi ñu ko constaté itam, ñu bind ab plainte jébbal ko procureur, plainte contre X, pour maanaam lotissement bi nga xamante ni ministre moo ko autorisé. Lépp li nga xamante ni war na am ci lotissement bi, ministre bi tënk ko ci arrêté boobu, daa mel ni respecté wuñu ci dara.
Seen bébét nag mooy fexe ba lépp li nga xam ne jëm na ci wàllu arrêté bi nga xam ne nag moom moo tënk li jëm ci wàllu lotissement bu Jaabir, ñu respecté ko.
Ñun kenn du jaay suñu suuf te ñu ngi dund, yor suñu bakkeen di ko seetaan. Pour xamel autorité yooyu, suñu suuf kenn du ko business, kenn du ko pàccoo. Boulimie foncière boobu ñu bëgg a def, nañu xool feneen fu ñu koy def, waaye du doon suñu quartier bii.
Ci wàllu woowee, askan wi yeewoo ci Jaabir nag yëkkati nañ ay kaddu, sàkku kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu dénk lépp li jëm ci wàllu yoon ñu fexe ba leeral mbir mi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba foofa ca Ziguinchor yi ndax tegal na 18 minute ca sukku papaay ak Yaama Tooñ.
RFM, rajo askan wi.
Leneen ci xibaar yi, maître Abdoulaye Tine ñu tabb ko démb ministre porte-parole présidence de la République. Moom avocat bi jiite tam parti bi di USL, wut fa nag ke fa newoon di Ousseynou Ly, ñu gën ko xam ci turu Citizen Lee. Maître Abdoulaye Tine ne xam na li koy xaar te nag fas yéeneen ko matal ba mu mat sëkk. Ñu déglu ay kàddoom, maître Abdoulaye Tine.
Di jaajëfal président ci confiance bi nga xam ne moom la ma defal. Ñu ngi mesurer aussi responsabilité bi nga xam ne moom mooy kóolute boobu, que lépp li nga xam ne en tout cas nekk na ci suñu kemtalaay kàttan, danañ ko def ngir mériter confiance boobu, parce que ci 19 millions de Sénégalais bu président demee ba wóolu la, tabb la, ne la yaa war a yor kaddu présidence de la République bi, xam nañu ne marque de kóolute la, mais également responsabilité la, et que danañ def lépp li nga xam ne en tout cas ci suñu kàttan la ngir en tout cas mériter confiance boobu, ñu exercer ko aussi avec beaucoup d'humilité dans le respect des principes républicains.
Maître, ñi ngi la fal jamono joo xam te ne coow am na diggante président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier Ousmane Sonko. Noo nar a doxalee ci wàll woowu, noo nar a gérer boobu situation?
Waaw, non, loolu moom taxuñoo jóg. Président amul jotu waxante yenn yi war a defante. Li ko tax a tabb porte parole moom mooy ñu gérer affaire de la République, mën a wax ak institution yi, mais aussi wax ak askan bi ci politique bi nga xam ne en tout cas mu ngi koy doxal ak xementeef bi nga xam ne am na ko ngir Sénégal, et que loolu aussi taxoon Sénégalais yi wóolu ko ba tabb ko fi nga xam ne moom lañ ko tabb.
Mu ne woon maître Abdoulaye Tine, doon léegi ki yor kàddu ko présidence de la République. Moom mu bokk tam ci coalition Diomaye président. Ñoom ñooñu di waajal meeting bu mag samedi ca Mbour, mu nar a amee ci teewaayu président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag rentrée politique bu président bu njëkk muy amal meeting bi ñu ko faleek léegi. Ñi nga xam te nag ñooy waa Diomaye président ya nekk ca diwaanu Mbour di koy waajal bu baax a baax. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Daanaka lépp yemb na ngir dalal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fili ci Mbour, ci mitingu sargal bu nga xamante ne samedi 9 fan lañu ko jàpp. Waa coalition bi ne ñoom noppi nañu.
Fi may waxee ni tembe, presque yépp yemb na par rapport ak organisation bi, par rapport ak lépp li nga xam ne moom moo war pour meeting bi jaar yoon, pour sargal président de la République jaar yoon.
Ci kàddu ko docteur Abdou Faye mi nga xamante ne mooy yombal mbirub coalition bi file ci département bu Mbour, ñu ne tànn gi ñu tànn bile bërëb dafa am lu ko wundu. Département bu Mbour file la njiitu réew mi dëkk, waaye itam mu di dëkk boo xamante ne dafa am solo lool ci Sénégal.
Département de Mbour, sur le plan économique, sur le plan démographique, mais aussi sur le plan culturel, dafa représenter lu bëri ci Sénégal. Sargal bi du doon sargal bi nga xam ne dañuy ñëw rek pour ngumbaay, mais dañuy won Sénégalais yi tey président de la République fi nga xam ne mooy stade Caroline Faye, foofu la tëjee woon meeting de campagne, foofu lay ñëwaat encore pour waxtaan ak Sénégalais yépp ak diaspora bi ak àdduna, 2 ans yu mu def ci bopp nguur gi, fu ñu toll par rapport ak fondement bu mu teg ci réew mi, ci wàllu démocratie, ci wàllu justice, ci wàllu développement social, mais aussi ci wàllu solidarité.
Coalition Diomaye Président ne dañoo bëgg bu bés ba ñu daal di dajale mbooloo mu takkoo takku ngir ñu tertu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax nag ñu ne événement bi dafa am solo lool ci yoon bu mucc ayib bi nga xamante ne bëgg nañ ko def ci wàllu politique. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, bu jógee Mbour dañuy continuer dem ba Kaffrine, wax nag ci lakk ga amoon ca marché central ba fa nekk. Commerçant yi nag ba léegi ami jafe-jafe, mënaguñu liggéey. Nee nañ tamit li ñàkk bëri na lool. Leeral yeeg Ndeye Awa Bey.
Fii ci marché central bu Kaffrine, ginnaaw lakk-lakk bu metti bi fi amoon, jaaykat yi daal di ñab-ñabal ay table ngir mën a jaay ak a jënd. Ak liggéeyu marché bi nga xamante ni nag mairie bu Kaffrine daal dina koy sumb ci fan yi nu génn, Ndeye Penda Sall ak Samba Faye di ay commerçant di rafetlu bu baax li ni mel.
Ñun lay saw ñun la defaral marché bi de, defarul ko boppam, ndax jéye bi fi amoon tey fekkoon ne marché bi normal na, jéye boobu du fi am. Kon lii muy def nii, ñun kontaan nañ ci, ñu waa marché bi yëpp. Métti na nag, ndax ñun tey fi ne buñ dalee suñu bagage yëpp ci naaj bi lay nekk, waaye dañuy dolli di sant Yàlla rek te xam ne defar moo ànd ak yàq.
Rafetlu naa bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax am na ku réeroon waaye tey gindiku na, ndax dañ def fii yoon defaraat marché bi, ëllëgee bu jéye amee ñu mën koo saafara.
Weneen wet ga, Samba Ndaw moom it di ab jaaykat di sàkku ci kilifa yi nga xamante ni nag ñoo yor liggéey bi ngir ñu baral seen loxo laata Tabaski gi.
Bëgg naa liggéey bi gaaw, heure biñ ko liggéey moo ñu arrangé wul. Événement Tabaski bi muy ñëw te ñun amuñ dara lu dul fii nii, parce que kere bi ñu xottee fii ba léegi man mënumaa liggéey. Xool sama place bi, mbaar mi nga xam ne moo doon attiré sama bagage nekkatu fi. Ci naaj lañ nekk, poussière day yàq bagage, naaj day yàq bagage. Ñun liñ bëgg mooy maanaam defar bi comme que commencé nañ ko nag gaaw balaa Tabaski bi ñëw ñu mën a dóor waar.
Muy sukkandikoo nag ci chef de chantier bi Cheikh bi tey, dinañ yeesalaat cantine yi nga xamante ni ñoom ñoo lokkoon, waaye tamit dinañ fa def ay tabax yu méngoog jamono ba nga xamante ni nag jaaykat yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax.
Incha Allah ñu jël décision yi tamit ci liggéey ko liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xamante ni liggéey professionnel la aussi. Maa ngi wax waa Kaffrine, fi Yàlla maye jàmm ak jàmm, incha Allahu taala avant Tabaski dem soob na Yàlla, cantine yi moom seeni borom dinañ mën a dugg moom. Ouvrier yëpp a ngi nii toog fi mu nekk nii, ñu ngi ci kawam.
Pour commerçant yi nga xamante ni ñoo fare ci marché central bu Kaffrine, bile projet nekkul dong yeesalaat marché bi, waaye nag dafa doon loo xamante ni dina mën a tax seen activité gën a jëm ca kanam. Ndeye Aw Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom. Barthélémy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Njoogu Jéen.
Gànnaar, Mauritanie lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñaar député yi xeex njaam lañ fa daan 4 atu kaso.
Ramou Achour ak Mariam Cheikh Dieng, ñoom li ñu leen di tuumaal moo di siiwal ay message yu nga xamante ni dafay jëm ci symbole yi réew ma, di jaxase xelu askan wi, waaye it sosal nit ba ci sax indi ay fitna ci askan wa. Verdict bi nag démb lañu ko siiwal, Ana Rocha.
Ñaari député yi liñ leen doon toppee di ay publication yoo xam ne ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi te ñu jàpp ne daal dëppawul ak yoon, rawatina ci lu jëm ci wàllu cohésion sociale, waaye itam ay kaddu yuy xotti worma mandargaawu réew mi. Tribunal bu Nouakchott Est yokk itam ci infraction yi wàllu diffamation, waaye itam incitation à la violence. Bu weesu 4 atu kaso yoo xam ne war nañ ko tëdd ñoom ñaari député yooyu le, tribunal bi sàkku na itam ñu jël yeneen sanction yu ci mel ni daal di effacer lépp lu ñu bindoon ci internet bi, daal di confisquer seen téléphone yi nga xam ne ci la ñu jëfandikoo ngir def seeni publication, waaye itam tëj seeni compte yi nga xam ne Ci la ñu doon def yooyee publication. Avocat yi leen doon layool nag jàpp ne condamnation bi day firndal ni rek système judiciaire bi ca Mauritanie dafa feebar. Ñaari parlementaire yi ñu condamné nag dañoo bokk ci mouvement IRA te dañ leen yóbbu woon kaso depuis le 21 avril. Waaye nag amul benn procédure boo xam ne ubbi nañ ko ngir jëm ci wàllu yëkkati seen immunité parlementaire.
Anna Rocha Barthélemy wéy ba ren dem ba réew Mali, foofu nag enlèvement yi ñi ngay wéy.
Ay kilifa politique yu bëri la ñu jàpp yóbbu. Ay homme armé yoo nga xamante ni dañoo muur seeni kanam ñoo koy def, mu di mode opératoire classique moo xamante ne service malien yu yëngu ci wàllum renseignement noonee la ñuy def. Amnesty International nag di ko ñaawlu, di ci artu autorité ya ngànk transition bi foofule. Seydou Nourou Ba.
Gannaaw avocat bi di maître Mountaga Tall, di ko ñu ràññee lool ci kujje politique bi ak tamit ni muy xaxaree léeg-léeg ñi fi nekk tey, moom la ñu jël yóbbu fekk ko fi mu ne woon, waaye ba tey kenn xamul fa mu ne. Bëri na ñeneen ci ay politique yu ñu ràññee lool ñu teg loxo fan yi mujj, ñu ko nag amal di ñu yor seeni ngànnaay dal di kagulewu fan yi. Service yu réewu Mali nag moom la ñu jël, rawatina ci wàllu renseignement. Ab ONG di Amnesty International nag di yëngu ci ak yelleef doomu aadama di oo kilifa yu réew Mali nag dal di ci wax. Youssouf Daba Diawara moom it jël nañ ko yóbbu niki démb ci ngoon ba mu génn ci ab restaurant bu quartier bii di Assi 2000 foofe ca Bamako. Ñaar ci ay xayitam yi ànd nag moom dañ leen a mujjee bàyyi. Coordonnateur bu CMAS di mouvement bu imam Dicko, laata ñu koy daal di tas, moom la woon. Ci atu 2024 sax jot nañ ko yóbbu ca prison, mu def fa ay weer ndax demoon fekkee ab manifester boo xam ne dañ doon naqarlu coupure courant yu metti, waaye tamit ñu doon laaj ñu amal ay élection. Keneen kuñ teg loxo di Moussa Badjiré, di président mouvement politique ak citoyen bii di Yiriwa 2023, moom it dibéer ci ngoon lañ ko jël yóbbu.
Seydou Nourou Ba. Bart, dañuy dem ba Centrafrique. Foofu nag résultat les élections législatives yi ñu waroon siwal dàq nañ ko ndax yëngu-yëngu ya ci réew
mi. Démb ba léegi ñu ngi xaar résultat yooyu le Njoogu Jéen, mu di résultat second tour élection législative ya ñu fa daan amal 26 fan ci weeru avril gi. Résultat yooyu nag dañu ko waroon siiwal 8 fan gannaaw élection bi, bu ñu sukkandikoo ca code électoral boobule ca Centrafrique. Am na ay xibaar yu fësal ne li waral blocage bi ci Autorité nationale des élections, muy kuréel gi ngànk élection yi foofule, ay xibaar yu siiwal ne daal ña fay liggéey de ñoom ñoo bloqué liggéey ba, ndax ne ñu dañoo toog 2 weer kenn fayu leen.
Wax ci guerre ba ca Moyen-Orient, Iran di artu, nee na nag seen digganteeg États-Unis fañ jëm ndoxu am fa te sax tàmbale guñu.
Li ko waral mu di cessez-le-feu bi nga xamante ni waroon na dox diggante États-Unis ak Iran. Daanaka cessez-le-feu boobule dañu ko salfaañe démb ci détroit d'Ormuz, ndax armée am bu Amérique dafa jël dogal ne dana def kem kattanam ba bateau yi nga xamante ni ñoom ñoo fa bloqué ñu daal di leen libéré. Amérique xamle ne am na ay bateau yu bëri yu Iran yoo xamante ni yàq na leen, waaye loole waa Téhéran weddi nañu ko ba mu set. Émirats arabes unis nag moom la ñu njëkkal laal ci attaque iranienne yi nga xamante ni def nañu ko mu jëm ci installation civile. Depuis bi ñu proclamé cessez-le-feu bi ba léegi, réew yi nekk ci région ba nag ñoom ne ñu tiit nañu lool, ndaxte fi mu ne nii dañuy ragal xeex bi gën a jolliwaat. Alaaji Njoogu.
Jaajëf Bart.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njóogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak tournoi UFOA zone A ci jigéen ñi. Sénégal wax daje ak Gambie tey ci timis.
Ñoom U20 yi lañu jàpp ne ñoo war a jongante googule jongante. Sénégal nag war na ci amal matcham bu njëkk tey si diggante mag waa Gambie nag lay doon ca Bissau. Waaye laataa googule jongante, ñi nga xam ne daal xew mi di waa Guinée Bissau seen bopp dinañu laale ak ñii di waa Libéria. Jongante bi nag footballu jigéen la, ñu ngay xewee ca moomule réew di Guinée Bissau. Ci suba si fii ci Ndakaaru, ci stade Léopold Sédar Senghor, jëwriñ ji dénk tàggat yaram ji di Khady Diène Gaye jot naa dalal équipe nationale U15 bi jamoon gagné Coupe d'Afrique sport scolaire bi. Waxtaan na ak ñoom nag, daaj leen ndokkeel bu baax a baax. Dinañ ci dikk ci yeneen i xabaar ngir jox leen xabaar yi kaddu ya nga xam ni moom jëwriñ ji yëkki na ko foofe ca moomule ndaje. Ligue des champions des ko amal bis ni tey ji, kon mu jëm si wàllu wéyal demi-finale boobule compétition ca réew Europe. Ne kii nga xam ni mooy Arsenal moo dee dajante ak équipe bi di Atlético de Madrid. Ay bis benn weesu noo nga woon ca Espagne, fa la amal jongante ñu témb woon fa, ku ci nekk amoon nga benn ci sa kanam morom. Tey dinañu settali yi fii ci terrain Arsenal lay doon, muy Emirates ca Londres. Loolu nag 19h lay doon, dinañ ci ànd ak auditeurs yi ci rajo Futurs Médias. Ëllëg beneen jongante bu ñëpp yi xaar dox diggante Bayern de Munich ak waa Paris Saint-Germain ca.
De France, ay bis benn weesu, Paris moo fa dalaloon Bayern ba noppi dóor ko 5 bal si 4. Waaye gars yi jàpp nañu ni seen diggante ak waa Allemagne ca réewu Allemagne ca Bayern Munich, njaw des na xam bin foofu.
Njaw def sa xam ni ñaari match yëpp, kon dafa mel ñaari match yëpp day njaw def sa xam ni ñaar yëpp nag.
Sotteegul de.
Dara sotteegul de.
Sotteegul, sotteegul.
Ah, léegi dañuy wéy wax lu soxal wàllum basket ak bal bi, gannaaw bi nga xamante ni AS Ville de Dakar qualifié na, ñuy def léegi xayma.
Ñoom nag góorgóorlu nañu ba def ñetti jongante yu ñu am ca ndam, ñaare ñu ñàkk ko. Loola tax na ba nu jaar di jàll ci li ñuy dee final eight, moom mooy tournoi final boobu les compétitions. Lees mën a jàpp nag ci waa AS Ville de Dakar, la ñu wone ak la ñu basket ak la ñu ci war a joyanti. Abou Seye, taskatu xabaar la, teewoon na ca Maroc doon xool jongante ba mu jigéen ñi ñibbisee ci Sénégal, jàngat na yëf yi.
Donc équipe sénégalaise bi vraiment atteindre na premier objectif am bi nga xam ne moo nekkoon jàll ci conférence Sahara bi, mais nekkul woon lu yomb ndaxte dañoo door ak ñaari défaites successives contre Club Africain ak contre Al Ahly. Mais réveil bi mi ngi ñëw ci troisième match bi contre club hôte bi nga xam ne mooy FUS de Rabat. Gis nañ ne Ville de Dakar dafa xeex match boobu ba gagné ko dans les derniers instants. Xam naa sans doute loolu moo réveillé, loolu moo andi benn sursaut d'orgueil ci groupe bi, motiver leen ñu mën a assurer yeneen ñaari victoire ci ñaari match yi leen dese woon. Sur le plan général, on peut dire que cohésion bi staff bi doon wut, jot nañ ko gis à partir de troisième match bi, ndaxte deux premiers matchs yi gis nañ ne l'équipe se cherchait, il y avait pas cette cohésion entre les joueurs d'expérience, les recrues et les joueurs locaux. Donc biñ demee ba coach bi mun a am le bon cinq sur le parquet, mun a am une bonne rotation au niveau du banc. Basketball Africa League day def benn classement général sur les huit équipes qualifiées, mu def benn ranking de la première à la huitième place. Donc système boobu la teg. De ce fait, AS Ville de Dakar dafay retrouver waat Al Ahli en quart de finale. Donc ñaari équipe yu xamante la jot nañ jongante te xam nañ ne match bi, final eight bi, quart de finale, ça va se jouer en deux parties, aller comme retour. Maintenant l'équipe sait à quoi s'attendre. Xam nañ ne tamit dinañ am temps préparer waat en attendant final eight bi, te objectif bi mooy doon jàll ci kaw égyptiens yi pour mun a atteindre le dernier carré.
Kon ma nga noonu dina xayma nag lu jëm si wàllu Basketball Africa League ak la ñu def ca réew Maroc ak la ñu war a def ca réew Kigali, yooyu yëpp des ko gën a yaatal aljuma ci émission bi mag bi di Club de Sport. Danañ ci invité ay acteurs yoo xam ni danañ ko faram fàccee, waxtaanee ko basket boobu ak basketu Sénégal tam.
Am na solo de.
Waaw, tubaar fakal.
Émission bu mag bi àjjuma lay doon.
Àjjuma lay doon.
19h.
Jëm 21h.
Jaajëf Diagne.
Rek mbay.
Majj majj rek.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen ak avenue Blaise Diagne fii ci marché Tilène. Jamono ji nag njaay muy doxatul pour commerçant yi. Nee nañ li ko waral mooy liggéey jëm ci Jeux olympiques yi nga xam te ne daf leen gàllankoor. Foofu yëpp lañ fatt, nit ñi amatuñu sax fu ñu jaar, parce que tax sax ba client yi ñëwtuñu, di loo xam te ne commerçant yi ñi ngi koy méttitlu bu baax a baax. Reportage Pape Ibrahima Ndiaye.
Góor gi bëggul wax turam, toll ci 45 at, di commerçant, di ñu xamal ni fii ci marché bi yëf yi doxul ko ni mu daan doxee depuis ay weer. Na ñuy ñëwatuñ comme ni ñu daan ñëwee fii ci avenue Blaise Diagne.
Metti lool lool lool. Ñii ñëpp cantine yi kenn jaayatul dara. Da ngay xëy suba ba ngoon oto dugg amul fi mu ne nii. Dafa commencé rue 11 ba Sam dañ ko sakk, oto du dugg, nit moto dong nga mën a dugg. Gisuñu kuy tali, gisuñu kuy sotti tali, mais fii tollu ñëpp a daaw, dara doxatul, dara dara dara. Man dama comprendre, doo dégg ku ci wax, ñëpp daal mel ni gisuñu dara. 4 mois ñi te ñee nañ olympique yi mi ngi ñëw, lii olympique yi fekk nawet mën na fee tax.
Yaya Kanté di ñu xamal ni loolee lu ko waral moo di ñi ëpp si ñi daan jënd seeni marchandise mooy chauffeur yi ñi xamante ne ni ñoo daan yor seeni oto, te loolee jamono ji amatul, te it dina feeñ ci lu ñuy am bés bu nekk.
Borom oto yi daanaka ñu ci ëpp ñoom ñoo doon jënd, te mënuñu gaare ji fu sori bàyyi fa seen oto, parce que loolu risque lay doon ci ñoom. Am ñooñ dañ daan jógee banlieue, am ñooñ fu nekk lañ daan jógee ci gox yi di ñëw fii di jënd. Léegi nag mënatoo am loolu, parce que ñu bari dañuy préférer yem feneen, parce que fii amuñu fuñ taxaw.
Marème Tine di dëkkee di nemmeeku wàññeeku bénéfice ba muy am si jaayum fëgg jaay, te moo ñuy xamal ni depuis ba travaux yi tàmbalee ba tey gisatu ci boppam.
Daan nañ fi gis suñu bopp de, waaye instant yi moom gisatuñ fi suñu bopp, yàgg na. Dañuy toog fii ba ngoon jot doo yóbbul dara pour sa doom yi sax. Dañoo sonn ci marché bi lool, wax dëgg fa Yàlla. Fu mu nekk nii de mën ngaa nekk fii di dem nii, boo wàccee nii ay 4000, 5000, 6000. Waaw, te dañ bu fi bu tali bi baaxee nii dañu doon am ay 20 000, 15 000, dañu ko doon jaay par jour.
Fii si Tilène, gannaaw wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse bi, yitte yi gën a jàmp fu mu nekk nii moo ngi ci koom-koom bi. Yile commerçant ñi ngi xaar ñu daal di baral liggéey bi fii si avenue Blaise Diagne.
Julabi di seen plateforme e-commerce Ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ngontu li waa Jomaay président wooteel président Jomaay samedi ca Mbuur mooy coow ak mbambu ci yéenekaay yu tey. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, mi ngi ñuy xibaar ne samedi ji di ñëw, 9 fan ci weeru mai, waa coalition Jomaay président ci la ñuy woote ab meeting ci stade Caroline Faye ba ca Mbuur. Journal bi jànge ci doxinu ku yóotoo moom sa bopp ci wàllu politique. Ñiy organiser xew-xew bi di waa coalition Jomaay président, kenn ci ñoom mu di Serigne Gueye Diop, ministre commerce, mi ngi leeral ci L'Observateur illa ak solos meeting bu ni mel. Ci conférence de presse bu ñu doon def démb fa la xamle moom ministre Serigne Gueye Diop ne ndaje mu ni mel mu di meeting bi dafay lu am solo ci dunduk nation bi. Meeting politique bi waa coalition Jomaay di amal 9 fan ci weeru mai ci Mbuur, Walf Quotidien li mu ci gis mooy Jomaay muy natt boppam ca fa mu fekk baax, maanaam ab fiyeefam di ca Mbuur. Vox Populi dañuy wax ne moom jiitu réew mi ñoo ngi koy séentu ca meeting ba. Meeting boobee war a am ca Mbuur mooy jéego bu njëkk bu waa Jomaay président jëm ci wane seen dooleeg seen dayo ci wàllu politique, bu ñu sukkandikoo ci li journal Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk. Source nañu ñoom waa Jomaay président li ñu bëgg bu ñu ko amee ci sargal gi ñuy defar président de la République ci Mbuur, kenn du fa xaj. Ça sonne la mobilisation, noonu la ko yéenekaay bi bindee ci xëtamu njëkk ba. Dañuy wax ne Serigne Gueye Diop, bokk ci coordonnateur yu coalition Diomaye président, nee na président de la République moo war a dellu fa ñu ko fale woon. Mu ne woote wu ñu méga meeting, woote wu ñu terra meeting. Li ñu woote nee na mooy ak mobilisation gu rëy. Bu ko defee sénégalais yépp daje ci stade Caroline Faye, ñu rendre hommage président Faye. Occasion lay doon ci moom président de la République mu wax ci bilam ci 2 at yi mu joto jiitegum Sénégal, wax li mu def ci justice bi, def ko ci réforme yi, def ko ci mbay mi, def ko ci finance publique yi ak ci koom-koomu réew mi. Moom jiitu réew mi, journal Enquête bind na ne mi ngi gën di dumuyu Pastef, di xal aw yoonu boppam, ànd ci ak ñu ci mel ne Aminata Touré, maître Abdoulaye Tine, Serigne Gueye Diop ak docteur Abdourahmane Diouf. Di ñu Enquête dina kay tuddee garde rapproché yu président. Bu doon picc muy bëgg a naaw moom Diomaye, Le Quotidien nee nañu jël na élan bu yees, ànd na ak coalition ñuy préparé ab meeting ci Mbour. Gis nañu démb it mu dàq waa ji di Ousseynou Ly mi newoon porte-parole présidence, teg fa maître Abdoulaye Tine bu coalition Diomaye président. Point Actu bind ne ginnaaw Bassirou Kébé mi ñu dàq ci direction bi SNHLM, ginnaaw Salimata Dieng mi ñu dàq ci présidence, Diomaye dàq na démb Ousseynou Ly, te ñoom ñëpp ci Ousmane Sonko ci la ñu jébbalu. Tax yéenekaay bi di laaj ci xëtamu njëkk ndax tàmbali wuñu ak désonkoisation ci réew mi. Réew mi Quotidien ne ko wala boog ak dépastification. Tribune ne ko ci lu wér, Diomaye Faye tàmbali na dépastifier communication bu présidence. Source bind ne am na beneen pro Ousmane Sonko bu ñu dàqati. Vox Populi nañu Ousseynou Ly la ñu koy woowee Citizen, moom le président de la République folli démb, fal maître Abdoulaye Tine. Journal L'As di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba, bind ne Diomaye tëbal na Ousseynou Ly ba teg fa maître Tine. Bu dee kuta Diomaye tëb, directeur général bu ARTP di Dahirou Thiam moom it na waajal. Li tax mi ngi ci journal Le Témoin. Ubbil yéenekaay bi. Directeur général bu ARTP Dahirou Thiam, journal bi nee nañu dafa défier directement président de la République keroog dimanche ca Mbao, ne bañ na ko ba xamle ne ñoom benn guide la ñu am, muy guide bu ñu reconnaître, muy guide bu projet bi, te Ousmane Sonko la tudd. Li ñuy jéem 2014 ba tey duñu bàyyi li fekk amuñu ko, mu di jël Ousmane Sonko def ko président de la République 2029. 6 weeri kaso ak alamaanu 3 milliards. Direct News mi ngi ñuy wax ne mooy li procureur bi sàkku ñu daan ko Samuel Sarr ci coow li dox diggam ak l'homme des affaires bi di Cheikh Amar. Sàkku na it li Cheikh Amar di toppee Samuel Sarr di abus de confiance ñu dindi ko, def ko escroquerie, ndax ci gis-gisam kii di Samuel Sarr dafa escroquerie Cheikh Amar, ne Samuel Sarr Abdoulaye Wade musu koo mandaté ni mu koy waxe. Ñu wax ci convoqué gi waa police convoqué journaliste bi di Pape Ngagne Ndiaye tey ci 10 heures. Enquête dina kay journal Point Actu, journal Tribune, Le Quotidien ak Rewmi Quotidien, ñoom ñëpp xëy nañu di ñu xibaar ne journaliste bi di Papa Ngagne Ndiaye boroom faram fàcce, waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué tey ci suba 10 heures. Le Quotidien nañu waa sûreté urbaine ñoo ngi ko convoqué moom Papa Ngagne Ndiaye tey ci talaata ji 10 heures ci suba, ginnaaw émission faram fàcce bi mu def keroog àllarba te invité woon ci maître Aladji Diouf.
Julabi di seen plateforme e-commerce ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaane mooy tabaski ji. 3 ay bés di 3 semaines rek moo ci des fi mu toll nii. Ñuy waxtaane nag mbirum njaayu xar yi. Ngir li nu mel nag daañu ci ànd ak Ismaïla Sow. Ismaïla Sow di président Conseil national de la maison des éleveurs. Ismaïla, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Ndiogu, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Naa ñaan tam ci waxtaan wi am Momath Cissé, moom muy vice président bu ASCOSEN, di kuréel gi aar way jëfandikoo yi. Momath, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogu, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Nañ tàmbaleeg Ismaïla. Ismaïla, fi mu toll nii 3 ay bés, 3 semaines moo des ci tabaski. Nemmeeku moo di mbir yi ni mu daan mel melu ko. Ci wàllum situation xar yi, lan la ñu mën ci jàpp? Ndax xar am na ak tamit ndax xar yaa ngi ñëw?
Waaw, jërëjëf Alaaji Ndiogu. Xam nga xar yi moom des na tuuti, ñoom ñëpp a ñu dugg ci dëkk yu mag yi, parce que boo egsee léegi ak cherté aliment de bétail bi ñuy wax ak ngooñ mi aussi, jafe-jafe lay gën a indil ñi nga xam ne ay jula lañu. Beneen bi aussi, am na ñu commencé egsi ndànk ndànk. Même démb rek c'est dalal sew xëy wàcce nañu 10.
Camion ak 6 yoo xamante ne yëpp ay xar la ñu def, mais toujours cherté alimentation jur gi moom mooy doon jafe-jafe. Ba tey aussi tamit gisaguñu mais ñi nga xamante ne dañuy jënd ay xar ñu songo marché bi. Te xam nga liy gën a tiital éleveurs yi aussi mooy li ñuy wax léegi cherté aliment de bétail. Xam nga bu ñu nee cherté aliment de bétail, ngooñ ñi surtout, bu ñu nee saako ngooñ dafa seer rek, dañuy xam ne
7, 8 000, 8 000 lañ koy jaayee, 7, 8, 8 000. Même rakkal bi tamit, ripaas bi tamit dafa cher, ay 10 000 ak 11 000.
Voilà, yooyu yëpp nag li koy indi mooy day fekk gaa yi dañoo yeew ci seen biir kër. Bu ñu yeewee ci seen biir kër rek, boobu ngay constaté cherté aliment de bétail bi. Loolu nag moo tax ñi nga xam ne aussi ay jula lañu dañuy bàyyi xel nit ñi bu mu fekk dañoo yeew seen kër, te yow yaa ngi leb tey xaalis ci Fonstab, yaa ngi leb LBA, dégg nga, war a rembourser yooyu yëpp après Tabaski bi. Yooyu tam nit ñi dañ ciy bàyyi xel, moo tax fi mu nekk.
Mais Dakar moom dafa mel ni sentiruñu ko trop, doo gis sax xar, alors que jamono bu tollaan fii daan gis sax xar yi nekk ci Dakar. Mbirum seeraay lañ doon wax, mais bi yoon loolu amul, lu tax?
Dakar dafa xat. Gis nga Dakar, même ñi nga xam ne dañoo yeew ay xar ci seen biir kër mën a guñu ko génne. Waaye li ma lay assuré rek mooy nit ñi bu ñu songoon marché bi rek nga gis xar yi taw. Dégg nga, léegi nag bu ñu bàyyee nag ba mu des ay 6 fan, 7 fan, képp ku jaay la nga yore woon doo daw delluwaat di wuti ay xar, parce que da ngay xam ne boo delluwaatee balaa ngay ñëw da nga daj lu mburu di daj ci taal, parce que day fekk aliment ci transport bi seer na ba pare, ñëpp ñu ngi bugg julli ji, te bu boobaa aussi alimentation bi day gën a seet. Boo amee ay invendus moom da ngay takk, parce que takk bi mooy doo fay bor, doo honoré aussi ay engagement yoo jëloon ci sa famille. Loolu yëpp nag ay problème la yoo xamante ni dëgg dëgg nit ñi dañ ca bàyyi xel, parce que at mu ne nit ñi dañuy def ak ay xar yoo xam ni ay invendus lay doon. Moo tax chaque fois que ñuy réunion ak Fonstab ak waa LBA aussi dañuy wax ay impayé, dégg nga, te yu ñu bor yi nangam ak nangam. Loolu tamit xam nga problème la.
Mais est-ce que sax xar dina am ren, dina bëri? Parce que ak li xew ca Mali, gis nañ ne xar yi Sénégal, Mali ak Mauritanie laan jóge. Ren gis nañ situation ba am ca Mali, ndax loolu di indi jafe-jafe ci Tabaski ji, xar manqué.
Xam nga Mali daan na fi indi ay xar, waaye li ëpp ci li fi doon dugg Mauritanie lay jóge, parce que am na ay éleveurs Mauritanie yoo xam ni dañuy sàmm aussi ba dugg Mali, après ñu jëlee foofu transport ñëw fii. Donc le Mali li ëpp li mu fiy indi mooy ay nag. Nag yi moo ëpp lu mu fiy ñëw. Dégg nga, loolu boo seetee moom mooy gën a wàcc ci fora yi. Waaye problème bi, El Hadj Ndiogu, ci nit ñi la. Xam nga éleveurs yi aussi dañoo yore seen téléphone, di téléphoné, di laajte marché bi nu muy demee. Boo amee capacité mun a indi 1000 xar, dangay wut 600. Boo demee ba jaay mu desee des tuuti, te nga xam ne am nga espace fekk Tabaski bi, da ngay daw dellu ci waat. Sinon aussi xar yi nga xam ne aussi ñu ngi koy yeew, dégg nga, te yuy jar lu seer. Loolu mooy xaru laadum yeeg yu demee noonu.
Nañ ñëwaat ak yow Ismaïla, wéyal waxtaan wi laataa la ñuy ànd ak Momath Cissé. Momath, ak 3 semaines Tabaski, ndax sa xel dal na ci lu jëm ci wàllum xar yi? Est-ce que xar am na wala?
Bi ma laajtee ba ci démb ministère, na nañ ma boo ko méngaleeg daaw, li nga xam ne moo duggagum am na surplus un peu. Boo ko xoolee nag ci terrain bi fi mu toll nii, di nga xaw a tiit. Parce que comme ni ko Ismaïla waxee, Ndakaaru dafa cher tuuti, day nekk fu mu nekk nii zone tampon. Boo demee booru Kidira, boo demee boori Fouta, comme boori Njum ak yooyu, fi nga xam ne mooy jóge ko Mauritanie, jóge nañ fa, ñëw nañ ci zone de tampon yi. Mbir ci laan wax nañ ma ne lu bëri wàcc na fa, comme ni ko ci waxee itam, sewaxaay yu bëri wàcc na fa. Mais fi mu ne Ndakaaru noonu, li waroon a gën a fay ci bët yi mooy xaru yar yi, ñu génneel leen ci kër yi, indi leen ci mbedd mi, bu ko defee xel gën a dal. Waaye li ci gën a am solo mooy que képp koo waxal Benn wax bi lay wax naan xar du su yomb rek. Alors que ren la gën a population yi gën a sonn ci seen am-am. Léegi nag am ñàkk te éleveur boo wax mu ne la xar dina cher. Kon fu ñu jëm? Ma bëgg nag.
Mais jamono ji sax dañ daan seetlu ne tabaski buy ñëw, nguur gi dana amal conseil interministériel sur la tabaski, mais ren déggaguñ ko, wala daf mel ni amagul ndaje yu ni mel ngir xool tabaski jeeg matuwaay yu ñu ci war a jël.
Waaw, maanaam tabaski bu jotaan, effectivement di nga ko sentir ci ni ñuy xoolee offre beeg ak possibilité yi mën a nekk. Fi mu nekk nii nag, xam naa crise bi dafa jàpp ñëpp ba nga xam ne fi ne tout le monde est timoré. Loolu nag dalul xel noonu, parce que boo xoolee environnement bi nekkul environnement boo xam ne rassurant la. Li doon war a jóge ko Mali, même bu néewee teew, am na lu fa daan jóge, ndax loolu dana ñëwam de. Bien que Ismaïla li mu wax dëgg la, lu bëri Mauritanie lay jóge ko, bu ko defee kos nekk booru Kidira. Donc accessibilité bi, pouvoir d'achat bi posé na problème. Accessibilité géographique bi, effectivement, bu fekkee ne dans les grands centres urbains ñëwaguñu parce que tout simplement cherté aliment de bétail bi dafa am. Donc ñu di, mais nag toujours boo xoolee évolution, yaa ngi koy xool ci flux yi nga xam ne ñooy ñëw chaque période. Buñ ko xoolee ba ci démb, ñu natt ko ci daaw, li duggagum Sénégal, wax dëgg Yàlla, te war a ñëw ci centre urbain yi ëpp na tuuti buñ ko xoolee période de référence daaw. Donc
Léegi pour sama laaj bi ma dellu si ci, est-ce que nguur gi taxawaay bi mu ci waroon taxaw jëm ci wàccaay yi mi ngi ci, maanaam wàññi transport yeeg yooyu, teggi taxi yi ci wàllum transport wala aliment de bétail, est-ce que nguur gi dëgg-dëgg taxawaay bi mu doon taxaw ci tabaski ji mi ngi ci ren?
Waaw, toujours réunion yi dinay am, maanaam réunion transporteurs yi, bu ko defee ñu fixé li nga xam ne moom la ñu war a transporter de région à région. Mais problème bi mooy mise en œuvre bi. À chaque fois bu ñu waxee li nga xam ne transporteurs yi daje nañ, association consommateur yi, ministère daje ba ñu calculer kilométrage bi, mun naa wax ne bu ñu koy def, intermédiaire bi ñoo yàq affaire, parce que ñëw chauffeur bi day ñëw taxaw. Éleveur bi, au lieu mu wax ak directement ak chauffeur, chauffeur bi dañ koy làq foo xam ne sax moom du jege woon. Yow coxeur bi ngay wax, coxeur bi dina sóoraale ci moom boppam loo xam ne dina mat 100 000 francs. Xar mi li ciy yokk ci kawar bi dafa bëri ba nga xam ne bu yeggee ci consommateur final bi dafay cher trop. Xar moomu bu fekkee da nga ko transporté, bu fekkee nag waa ji déggul wolof, bu ñëwee ba Ndakaaru par exemple, ci point de vente bi mu koy wàccee, day taxaw fële bare intermédiaire ñëwati, kooku itam dana ci laxas jaar. Loolu intermédiaire yi lañ war a éliminer. Na éleveurs yi toujours li ñu leen di wax ci rencontre mooy bu éleveur bi di wax directement ak chauffeur, bu ko defee intermédiaire boobu éliminer. Mais loolu mënuñ ko am. Boo ñëwee même ci di wàccee mënoo ko am. Loolu war nañ ci dégg nga maam roy.
Nañ ñëwaat ak yow moom it. Kon nañ ñëwaat après wéyal waxtaan wi Momath Cissé, laataa la ñu amaat ak Ismaïla Sow. Momath mi ngi koy wax, wàllum seeraay bi la ñuy ragal ren, surtout que aliment bétail bi, ngooñ bi yokku, aliment bétail bi, ripaas beeg yooyu tamit cher. Est-ce que loolu du waral ba ren ji xar yi dina seer lool pour askan wi nga xam te ne ñoo ko war a jënd?
Xam nga, El Hadji Ndiogou, gis nga ba fii ñuy waxee dafa guñu sax conseil interministériel, mais loolu empêché wul, parce que gouverneur yeeg préfet yeeg sous préfet yi ñoom ñu ngi def CRD, CLD, CDD ak CLD. Waaye li am solo te am solo mooy population yi nañu jël seen responsabilité. Gis nga, dafa am loo xam ne li bu la ko nguur diggee it munu ko, parce que nguur munul obligé kenn mu gën dem jëndi xar, munul obligé kenn mu indi ay xar ci marché yi aussi tamit mënul a garanti ne yow da nga am bénéfice. Te ñaareel bi, gis nga cherté bi li koy yokk mooy day léegi politique yeew, politique intensive la ñu tëral. Boo gisee ñu ne ngooñ ñi cher na, aliment de bétail cher na, ngooñ bu seer, xam nga loolu mooy jur yi ñu yeew ci kër yi, waaye ñi nga xam ne dañuy sàmm ci àll bi, ñooñu doo tase kenn ci ñoom ku jënd ngooñ muy xont ay nagam. Kon politique intensification boobu, dégg nga, moom moo indi yenn cherté yi.
Loolu moo tax nag gis nga population bi. Lu la ci waay mën a wax, ñoom ñoo war a jël seen responsabilité dem jënd seen xar. Parce que nit ñi aussi lu ñu am rek la ñu bëgg. Ah, amul benn éleveur boo xamante ne bi tey bu tabaski bi jàllee, un mois après da ngay gis pour sélectionner ay xar, dégg nga, jëm ak ñoom aussi tabaski 2027. Te loolu ki koy def aussi xam nga ne munul garder foofu ay xar, parce que lépp ci tabaski bi nga ko bëgg a jaay. Boo ko jaay, boo jaayul ci tabaski bi da ngay perte ba tëdd ak suuf.
Mais xar yooyu nga xamante ne xar yooyu, mais xar yooyu nga xamante ne jënduñu ngooñ, li leen di xonte mooy ay ñax. Buñ ko indee kay war na mën a yomb, parce que dépense yooyu amul ay dépense frais yu jëm ci wàllum jënd ngooñ wala jënd aliment de ripaas ak yooyu amul. Kon loolu warul nekk loo xamante ne dafay cher.
Alaaji Njoogu, gis nga xar yi ñuy tabaske te ñu yomb mooy yooyu. Xam nga dégg naa keroog seen directeur bi kii Alaaji Assane Gueye muy xultu ngooñ mu seer ak xar bu mu yeew. Dégg nga, loolu la ku yeew. Gis nga boo yeewee xar, da nga jënd ngooñ, da nga jënd ripaas, da nga sàng xar mi, da nga def ay fere. Dégg nga, loolu mooy li koy seeral. Mais ñi nga xam ne ci àll bi la ñu nekk di xont seen jur, bu ñu koy xont dañuy organiser rek pour nu duuf, mais jubluwoo ci na rëy yenn rëyaay yi pour engrais bi mu yëgg fenn. Politique bi, gis nga politique bi nga xam ne moom la ñuy mettre en place, politique intensification ak Sénégal ni mu bindoo, nga xam ne bu tabaski jotee du yàppa nga soxla, xar nga soxla, xar boo teral nga rey ko, dégg nga, fees, loolu nga soxla. Donc yooyu xam nga événement culturel yu mel noonu dañu koy war a bàyyi xel, parce que bu yeggee foo xam ne fi nii attanuñ ko aussi du sotti. Donc loolu problème bi ngay dégg nii yëpp a xar bu nit yi songoon marché bi suba nga gis xar yi taw. Waaye gaa yi xam nañ ñoom it dañoo leb. LBA doola baal da nga koy fay. Dégg nga, Fonstab doola baal da nga koy fay. Keneen aussi noonu. Donc loolu yëpp nag yow da nga koy calculer ak seet aussi la nga xam ne moom ngay war a def ci sa kër. Te am na ñoo xam ni tey déjà comme ni ma la ko waxee sànq rek, bu tabaski bi passé rek dañuy sélectionné seeni xar yi ñu commencé sama jëm ak moom tabaski 2027.
Jërëjëf Ismaïla, ñu lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Ismaïla Sow, njiitu conseil national maison des éleveurs. Daaneel ak Momath Cissé. Momath, à part xar mi, yeneen problème mooy ñàkkum xaalis. Déjà poos yi ak Sénégal situation bi am nit ñi, même bu xar amee, est-ce que amin baa ngi fi, mën bee ngi fi, mën ñu jënd xar tabaski?
Maanaam tey dañuy vivre benn crise boo xam ne sans précédent, maanaam pouvoir d'achat consommateur bi dafa néew a néew ba nga xam ne li ñu waroon a def suñu tool nii mooy li ñuy proposé toujours. Diwlin dañ koy nag, pompiteer dañ koy peser par kilo, xar dañ ko war a peser, déterminer poids. Ismaïla ñuy wax, mais boo songee xar mi tey, il faut acheter à temps. D'accord naa ci moom bu fekkee ne am nga sécurité boo ko war a def, mais toujours est-il que boo songee ñoom ñu aj, boo songut ñoom ñu taxaw. Nga ñëw au dernier moment jënd benn mbote soo xam ne coggal lay doon, parce que tabaski coggal la Sénégal yi mën a jënd. Waaye boo leen songee rek ñu aju. Moo tax ñun dañuy wax toujours comme ni ñuy nattee unité de mesure mooy poids. Bu boobaa moom du loru, man du ma lor. Mais en fonction de l'offre et de la demande, nit ñi song comme ñun ni ñuy tabaskee. Gis nañ ci at yi yëpp nit dana jënd xar moo xam ne da nga koy nguufaan yóbbuwaale ko, ñu naan la 150 000, 130. Te fi mu toll nii nag, Ismaïla war na sensibiliser ay nitam ne leen jamono neexatul. Coggal bi mënul nekk ci àll bi, xont bi nekk rek benn à point. Nga ñëw ne da nga maam buñ la jegee rek, ah tey ren de xar du yomb tey. Nga ne lu tax du yomb? Nga parce que aliment bi dafa cher. Alors que yaa ngi nekk ci pâturage.
Ñax lay lekk, xar mi ñax lay lekk.
Ñax lay lekk.
Ñi nga xam ne nag
waaw, ñi nga xam ne nag ñoom domestique lañ nekk. Ñooñu d'accord naa day gën a bëri, intensif bi day gën a bëri. Mais ki am mën a jënd loolu d'accord naa, mais sénégalais yi ak crise bi ñu nekk, coggal mooy tabaski. Nañu ëf seen loxo yi te bañ a layoo aliment de bétail bi, te nag ñu soobu ñun ñëpp ci affaire bi, état soobu ci. Mais boo xoolee njóogu, Boo demaan ci société yi, dañ leen naan lot bi 100 000 la, lot bële 150 000 la. Bu ko defee nga tànn sa bu la neex. Mais war nañ léegi nag ñëw sóobu ci au poids. C'est très important.
Loolu moom du yomb, Sénégal tàmmul lool. Ma ne koy xar mu ni natt moom yeggaguñ foofu, xam naa du yomb.
Nañ ko jéem.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yeneen pays yi liñ def ba man ko, ñu mën lañ ko mën a man.
Jërëjëf Momath, ñu lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Momath Cissé di vice président bu ASCOSEN, del di koy gërëm, gërëmaat tam Ismaïla Sow, président conseil national de la maison des éleveurs. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Abdou Thiam, chef d'édition Anna Rocha. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.